Tenue la sol. Waaw, tenue mécanicien la sol, parce que tenue mécanicien bi lañ ko fekkee mu dee quoi. Fii lañ ko suul juste jour si booru poste courant bi.
Mais laataa ñu koy suul, nan ngeen yëgee ni que fii am na koo xamante ni dafay daal di ñàkk bakkan?
Non, parce que bi ñu ko yëgee juste ñu ne booy bi mu àndaloon moo xamaliku indi ko fii. Bi mu fekkee gardien bi, si gardien mu ne fii kenn neew fi, kenn suulu fi. Mais gardien bi, heureusement booy dafa ànd ak policier yi, ñu ubbi affaire bi fekk fa, waaw.
Maanaam kon bi boobu di ñëw, kon boobu kon yéen gisagu leen woon corps bi.
Waaw.
Kon booy boobu defoon choc la ñu andi fii.
Wala indi fii, merci beaucoup.
Ah, dañ ko enquête.
Dañ ko enquête, waaw. Après booy bi indi leen fii. Bi booy bi indi leen fii nag, ñun si lañ fi ñëw. Après mais dañu ubbee nag, ñu gis booy bi mu tëddee ne ak kele yi quoi, dafa tëdd ak kele bi. Si lañ ko wax nañ ko suul fii.
Mais loolu guddi la woon.
Waaw, guddi la woon, guddi ay 21 heures.
Itam ñëwee kon est-ce que woon na sapeur ak yooyu?
Waaw, sapeur ñëwoon na, sapeur ñëwoon na. Su ma jubul, service d'hygiène tamit ñëwoon na ak police premier arrondissement nekkoon na fi ak police Parcelles encore. Def nañ si liggéey bu baax a baax a baax, macha Allah, def nañ si liggéey bu baax a baax.
Mais tey jii nii itam nag ñu fekk fi nit ku faatu, lan moo tax julluñu ko, yóbbu ko su suul ko feneen?
Non, xëy na li mu yàqu moo tax quoi, parce que commencé na yàqu.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bii di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax. Mu am ren ab jéye ju nga xamante ni dañ leen koy toppal fii ci Mbourkat, fi nga xamante ni nag moom moo di ci, waaw, fii mooy cimetière Sadio. Waaye dem nag xam nga Mbourkat a ngi, station MM4 baa ngi, seen o baa ngale, cimetière Sadio mu ngale. Mu nekk itam nag benn zone boo xam ne daanaka rek moom moo takkaloo benn. Waaye nag bi ñu woowee ki turu M Diouf moo daal di ñàkk bakkanam, denc nañ ko fii ci ginnaaw. Mu am nag ay version yu bëri bëri yu nga xamante ni am na ci mbokk yi, waaye nag ki fekkee mbir yi xam lépp nu mu demee, moom itam nag moo ñu fas yéene jox rek la nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Sëñ bi, xam naa itam nag jarul présenté wu, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa leen di fay, mu nekk turam ak santam. Affaire moom nu mu demee moom, vraiment xanaa Yàlla moo ñëw dogalam rek, mais gannaaw Yàlla mu ñëw dogalam tamit, loxoom génnu ci quoi, parce que koo xamante Loxoom moom, kii dee fii, Yàlla nag Yàlla yërëm te yeexee ñu, mais mën naa ko moo ko yóbbee boppam, parce que rotation bu mel nii aussi nga ñëw ba si dugg si biir di jéem a jël ay përëm, ah, loo fa fekk tamit yaa ko def sa bopp, parce que waaw.
Loxoom moom. Kon maanaam kon moom dafa tëboon ndax nee ndax ci xibaar neen daa am ku mu àndaloon, kon ñoom kon moom moo tëb.
Moom moo tëb, loolu action yi noonu la demee, parce que ñun bi ñu ñëwee fekk mu dee, automatiquement amoon na police nekk na fa, sapeur nekk na, service d'hygiène yëpp ñëw na fa, mépp ñoo ñëpp ñëwoon nañu. Mais dañoo fekk booy bi nu mu deewee noonu, da ngay fekk mu ubbi rotation yëpp, mu téye nii ba kele yi nekk si loxo bi. Nga xam ne kii
Ngeen ñëwee fekk mu dee, fekk ngeen kon mu téye li nga xam ne moom moo di.
Merci beaucoup, dafa téye ay kele yi mu kele yi sax muy si loxom. Kon nga xam ne kon kii da doon bëgg couper courant bi, mais xam naa dafa jaawale disjoncteur compteur yi quoi, parce que Senelec bi muy wax, kii agent Senelec muy wax, kii dafa jaawale compteur yi quoi, parce que compteur bi mu waroon couper du boobu la couper, beneen bi la couper. Bu mu couper keneen bi nag si la laal affaire rotation bi jàpp ko, waaw. Mais kenn reyu ko nag, moo rey boppam. Gannaaw Yàlla nag moo rey boppam, kenn reyu ko nag. Bu ko kenn jiiñ kenn, bu ko kenn dàqal kenn, parce que fii ay nit ñoo fi dëkk quoi, te dëkk bu baax la. Comme par exemple fekkoon fekk ñu kele bi si kawam wala mu dee naturel, dee noonu, dañuy yaakaar ne waa ñi dëkk si dëkk bi ñoo ko rey, fekk Yàlla xam ñi dëkk si dëkk bi comme kenn jegewu ko sax. Moo jógee ba Jaxaaw ñëw ba fii tëb ànd ak ay gàngam, xaw ma nu mu demee noonu, mais moom ñi mu àndoon kenn gisu ko, mais moom su bopp moom gis nañ ko moom, parce que moom dañoo bi ñu ubbee compte kii tak dañoo fekk mu yor ay clé, mu daal di dee.
Moom maanaam lan la soloon bi muy ñëw?
Ah non, tenue la sol, tenue la sol. Waaw, tenue mécanicien la sol, parce que tenue mécanicien bi lañ ko fekkee mu dee quoi. Fii lañ ko suul juste jour si booru poste courant bi.
Mais laataa ñu koy suul, nan ngeen yëgee ni que fii am na koo xamante ni dafay daal di ñàkk bakkan?
Non, parce que bi ñu ko yëgee juste ñu ne booy bi mu àndaloon moo xamaliku indi ko fii. Bi mu fekkee gardien bi, si gardien mu ne fii kenn neew fi, kenn suulu fi. Mais gardien bi, heureusement booy dafa ànd ak policier yi, ñu ubbi affaire bi fekk fa, waaw.
Maanaam kon bi boobu di ñëw, kon boobu kon yéen gisagu leen woon corps bi.
Waaw.
Kon booy boobu defoon choc la ñu andi fii.
Wala indi fii, merci beaucoup.
Ah, dañ ko enquête.
Dañ ko enquête, waaw. Après booy bi indi leen fii. Bi booy bi indi leen fii nag, ñun si lañ fi ñëw. Après mais dañu ubbee nag, ñu gis booy bi mu tëddee ne ak kele yi quoi, dafa tëdd ak kele bi. Si lañ ko wax nañ ko suul fii.
Mais loolu guddi la woon.
Waaw, guddi la woon, guddi ay 21 heures.
Itam ñëwee kon est-ce que woon na sapeur ak yooyu?
Waaw, sapeur ñëwoon na, sapeur ñëwoon na. Su ma jubul, service d'hygiène tamit ñëwoon na ak police premier arrondissement nekkoon na fi ak police Parcelles encore. Def nañ si liggéey bu baax a baax a baax, macha Allah, def nañ si liggéey bu baax a baax.
Mais tey jii nii itam nag ñu fekk fi nit ku faatu, lan moo tax julluñu ko, yóbbu ko su suul ko feneen?
Non, xëy na li mu yàqu moo tax quoi, parce que commencé na yàqu.
Kon yàgg na fi.
Waaw, am na ñu ne samedi la fi ñëw, samedi lañ fi guddi la, dimanche, lundi, mardi, ba mardi si ay 20 heures lañ ko doog a xam. Waaw, ay 20 samedi si ay kii mardi si ay 20 heures lañ ko doog a xam quoi, si lañ ko suul fii.
Tey jii itam nag yaakaar naa fi lañ ko suul, ci ban anam lañ ko dencee, ndax itam jot nañ ko laxas ak yooyu wala dañ
Non, dañ jox nañ ko def ay sapeur lu muy def rek, parce que dafa commencé yàqu. Jullee nañ ko nag quoi, jullee nañ ko, ñaanal nañ ko.
Moo ko jullee?
Parce que fii lañ ko jullee si biir.
Fii si biir lañ ko jullee. Ñu koy jullee aussi, police fekkee na, sapeur fekkee na. Waaw, ñooñu fekkee nañu. Fii lañ ko jullee, ñaanal ko, après suul ko, ñu dem quoi.
Yow bokk nga kon ci ñu ko.
Waaw, ñi ko suul fekk bokk naa si, ñi ko jullee aussi fekk bokk naa si, waaw.
Kan moo doon gas kii bi, yaa ko doon?
Ñun ñoo ko gas, waaw, ñun ak ñeneen xaritam yi ñu àndaloon, ñun ñoo ko doon gas, waaw.
Mais li ma jaaxal itam moo di am na itam keneen ko nga xam te ne nee nañ kooku dafa def choc, nekk dans le coma. Xanaa kon ñoom dañoo ñëw gis situation bi daal daw.
Waaw, xëy na ku mu àndaloon, man la li ma jàpp, ki mu àndaloon dafa ñëw ba fii, ñu ànd, kooku gis ko mu dee, mu taal moto bi daw, mu tiit, taal moto bi accidenté. Xam naa loolu moo ko rey quoi, waaw. Donc xam naa tiitaange daal moo ko jàpp mu soge quoi. Mu sogee nag nekk en coma, xam naa looloo ko jàpp quoi, waaw.
Kon procureur daal kon moo joxe dogal pour ñu denc.
Waaw, procureur moo joxe ndogal pour ñu denc, parce que xam naa procureur su joxe woon ndogal kenn du ko denc fii quoi. Mais xam tam dafa commencé woon yàqu quoi, dafa commencé, dañ ko génnee poste bi rek suul ko, waaw.
Tey jii lu mel ni ndax guléet mu ngi fi am?
Waaw, lii moom bulet mu ngi fi doog a am vraiment, muy bulet mu ngi fi doog a am. Dégg nga, fekk nit bu gaañ biir poste moom, ñoom si dëkk bi lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, màggee fi et tout. Mais lu mel ni nag moom ñu ngi koy doog a xam quoi, ñu ngi doog a nemmeeku lu mel ni fii moom, sincèrement.
Yow daal da ngay itam nag wax ni daal kon itam tey jii amaana bu coupé woon courant bi kon mën na leen affecté ba itam.
Waaw, vraiment, voilà, surtout loolu, su coupé woon courant bi fii, am na aussi poste de santé yi fi nekk, am na ñoo xamante ne clim, sans clim duñu mën a nekk. Comme naa su coupé woon rotation bi moom, xam naa ñun moom fekk ay quelques jours duñu am ak courant, fekk moo ñu ko teg quoi. Sincèrement, li may ñaaxaat waajur yi rek, nañu ñaaxaat seen doom yi quoi. Sa doom bu nekk ngay xool si lu muy def ak lu muy dugg quoi, parce que ki fi dee moom man xaw ma ko, mais xam naa xale la, parce que morom bi ma gisee rek xam naa.
2000 la judd.
Waaw, jeex na, kon xam naa xale la, parce que su ma gisee morom daa xam ne kii xale la quoi. Dégg nga, mais aussi waajur nañu veiller seen doom yi bu baax a baax a baax.
Mais ki maanaam ki tey jii ki fi police andi woon kooku après kon police da koo jàppaat yóbbuwaat ko.
Waaw, police da koo jàpp yóbbuwaat ko, parce que maa ngi dégg police ñu ne dañ koy enquête quoi. Kon xam naa dañuy enquête ba mu xool action yi nu mu demee ñoom ñaar ñëpp seen diggante quoi. Parce que
Kooku itam tey jii daa defoon choc melokaana moom itam, ndax amoon na ay gaañu gaañu wala itam xawoon naa feebar?
Non, est-ce que nekkul tànk moo am problème? Man gisuma ko nag quoi, gisuma ko, waaw, sincèrement.
Indiqué police.
Waaw, dafa woon policier avant mu dellu quoi. Mais gisuma ko. Ok, merci.
Kon mbokk yi mu ngi, mais nag ni mbir yi demee mbokk yi moo di mbir mi bëri na itam daal ay piste yu nga xamante ni tudd nañ ko ci, waaye tamit xaw naa am ay lënt-lënt yu nga xamante ni ñu ngi ci, ndaxte nee nañu mbir mi daal mi ngi xewee fii ci diwaanu Thiès, waaye daal mardi daal la ñu wax ni que moom xale bu góor bi ci la ñu gis ab néewam. Moom xale bu góor juddu atum 2000, l'an 2000 la juddu, ñàkk bakkanam. Mu bëri nag ay version yu nga xamante ni am nañ ko ci, waaye tamit dem ñun ci suñu investigation yu nga xamante ni def nañ ko ci. Dafa am benn xaritam bu nga xamante ni moom la àndaloon, kooku moo ko déposé woon fii ci miir bi, moom mu daal di tëb, xarit bi daal di dem. Nee nag bi xarit bi demee daal di toog ay fan, benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñëwaat fekk moom Moussa Diouf daal di ñàkk bakkanam. Xarit bi nag xam naa ni mel ni ku tiit, yéeg ci motoom, am keneen ku mu àndaloon daal di dem, ñu def choc. Loolu nag benn parenthèse la, xam naa après mbokk yi dinañ ci ñëwaat incha Allah rabbi ci xuusandi leen ci li nga xamante ni moom moo di xibaar yi. Ci enquête bi nga xam ne daal ñu ngi ko doon def ba léegi, ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon bëri na ay version yu ci am, ndax moom yaay Moussa Diouf nee na dafa toog samedi gisul doomam, dimanche mu koy wër, lundi, mardi, ba am na ku ko woo ne ko sa doom dafa daal di feebar, mu ngi ci garage bu Kaolack. Kan moo ko woo? Numéro boobu ban numéro la mbokk yi? Point d'interrogation, daan ci ñëwaat. Waaye tamit numéro boobu nga xamante ni moom moo woo ba xam loolu lu ñuy wax dëgg la, mu woo benn mbokkam bu nekk foofu ca Kaolack ne ko demal ca gaaru ceer bu Kaolack nga xoolaan ba xam daa feebar. Mbokk moomu dem ca gaaru ceer bu Kaolack xool, gisul. Ñu woowaat encore la même personne bi nga xamante ni moom moo woote woon. Ci investigation yooyu itam nag neen sax kooku demoon na ba leen di laaj xaalis mbokk yi. Noonu ñun ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni kon moom moo di dëgg-dëgg version bi nga xam ne itam daal nag tey jii mën nañ cee sukkandiku, ndax moom mii ci gox bi la dëkk mu di sëñ ci Yoro. Kon itam nag kon moom jege na bërëb bii nii, xam nga fii tey jii guddi bu fi police ñëwee, sapeur ñëw ak lu mënti am, askan wi dinañ xam dëgg-dëgg lan moo daal di xew fii nii mbokk yi. Kon lii mooy information bi, moom xale bu góor bi daal dinay génne àdduna. Kon itam nag source bi daal nee na kat moom courant moo ko daal di maas, mu jaaree fi daal di faatu. Am na nag ñu mu àndaloon, ndax sax dégg ngeen ci xibaar yi nga xam te itam nag ñu ngi ko doon joxe, mu di ñaari nit yu nga xamante ni dañoo defoon choc. Am na ci nag kenn koo xamante ni dafa itam nag maanaam nekkoon dans le coma, nii nii mi ngi hôpital régional bu Thiès. Keneen ki nag lañ daal di jël, kooku sax moom moo andi fii ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi.
Ngir ñu mën a amal ab constat ci situation bii nii. Waaye tamit nag mbokk yi, am na itam nag beneen source bu nga xamante ni mi ngi itam nag doon leeral ne daal xale bu góor bi gisoon nañ ko ca fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Kaolack. Am na ku woote woon loolu lépp itam nag mu nekkoon ay xibaar yoo xamante ne maanaam daal nay am waaye daal lu ci mën am daal mbokk yi, xam ne ni que nag mbir maa ngoog mu di faatu xale bu góor bi di M Diouf. Kon daal dëgg-dëgg information moo di fii la duggoon, courant bi daal di koy maas, mu jaaree fi daal di faatu, di ko jàll ay mbokkam. Waaye nag félicité bu baax a baax waa police, rawatina itam nag waa commissariat bu Parcelles Assainies, nga xam itam nag commissaire Ndiassé Dioum def na ci liggéey bu am solo mbokk yi. Ba tey jii nii itam nag laal lii daal di àddu mbokk yi. Lii moo nekkoon tey xibaar yi. Jaajëfal bu baax a baax Adama Ndiaye mi nekkoon ak ñun ci itam nag côté technique bi. Thiès Info nii lay def chaque jour, lu xew ñu ànd ko yéen mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.